Daan wàcc tali bi.
Ngoog boobu ba tey, Ndeye Dimet, mu ngi bëgg a yàgg te plusieurs fois ñu nekk ci gouvernement bi ñu ngi doon wax ni ñu ngi def ay jéego ci wàllu wi.
Ministre Cheikh Omar Anne toog na fi, bi ñu ko interpellé sur la question, dafa minimiser le problème, wax ni ñoom li ñu mën ñu ngi ko ciy def, que problème bi taxu ko demee noonu. Waaye gis nga, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Te même école privée yi, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo gën a am jaaxle, parce que itam ñoom tey dañu am problème, parce que xale yooyu tamit seen avenir dafa nekk seen loxo, te xamuñu nu ñuy def ak ñoom, te ñoom it dañu créer ay emploi. Donc tey mu nekk situation boo xam ne man jàpp naa ni dañ ko war a régler une bonne fois pour toutes, parce que tamit c'est vrai que tey ñëpp gis nañu état bi am na problème pour yóbbu ñëpp université, am na problème pour dugal xale yi nga am yëpp bac fi ñu war a dem. Maintenant nag, su fekkente ne école privée yi ñi ngi fi aussi tamit, li ñu diggee woon ak ñoom dañ koy def. Mais sinon malheureusement gis nañu loolu amul. Tey dañuy gis ne kon état bi fépp la amal bor. État bi fépp la amal bor. Soo demee ci hôpital yi, gis nga dette hospitalière bi dafa demoon ba wàññeeku na. État bi foofu tamit, wax dëgg Yàlla, defoon na fa effort. Mais bi Covid bi ñëwee, gis nañ ni bor bi ci wàllu structure hospitalière dafa gën a bëri. Donc encore une fois, état bi, c'est vrai que nag am na budget te lépp priorité la, mais itam jàng tamit priorité la, te jàpp naa ne problème bi dafa yàgg, war nañ ko saafara.
Dafa yàgg te seen lim itam, macha Allah, 47 000 étudiants la. Mansour, nee nañu boo moyul lu yàggul dara dinañu wàcc ñoom ñëpp ci mbedd bi.
Te bu boobaa musiba lay doon. Ay étudiants yi ñaxtu fii parce que jànguñu, orienté wuñu leen fi ñu leen war a orienté, amee nañu leen bor. Ñooñu itam ay entreprise lañ yoo xam ne mën nañoo tëj. Bu ñu wàccee fekk ci étudiants yi, war naa am pexe. Effectivement, li Ndeye Dime wax, ministre bi yor lu jëm ci wàllu enseignement supérieur ak wàllu recherche, Cheikh Omar Anne, dafa génn wax lu leer naññi ci avance gi ñu leen di jox ak li ci des ni ñu leen koy fayee ci anam gu gaaw. Ñu bëri fooguñu woon ni dinañu yëg si fii ba ci jamono ji di yeesalaat kàddu yooyu, parce que war nañ ci def ay jéego yoo xam ne, xam nga, sénégalais boo ko ameelee nga dummóoyu ko, bañ ko avance lay bañ. Mais bu ñu doon def ay tepp-tepp, bañ a xeeb li ñu leen di jox chaque mois, ñu am lu ñu leen jagleel, ñu dem jëli ko trésor public, ba léegi jàmbati wàññeeku na. Te bu boobaa dina permettre gouvernement bi mu jéem a am pexe ci étudiants yi. Yow sa ay doomi réew yi ngay jàngal, bu ñu defee examen am diplôme bi tax ñu dem enseignement supérieur, ak lu mu metti metti, war nañu prévoir loo xam ni ci wàllu enseignement supérieur dina du ñu am suñu population tollul noonu, suñu étudiant tollul noo xam ni gouvernement bi war naa am problème mu étudiants yi di jàmbat fu ñu jànge, wala di jàmbat ay bourse, wala di jàmbat ay dëkkuwaay. Par exemple, ñi ñu orienté ci université bu Dakar, yi li ñu doon gën di jàmbat def ay manifestation dafa wàññeeku. Wàllu dëkkuwaay, wàllu nekkin wu sell, wàllu yeneen ak yeneen dafa wàññeeku. Mais yeneen yeneen université yi nañu def comme noonu. Saint-Louis, la même chose, wàññeeku na. Mais des fois nga dégg ko Bambey bi ci mujj ak intoxication yi fa amoon. Des fois nga dégg ko université bu Mahtar Mbow bii nag, moom nguur gi moom faaw ñu weñ ci seen loxo, parce que boobu moom fi la raay bi téene. Parce que boobu li ci doy waar mooy étudiants yi bu ñu manifester, balaa ñuy xet gi lay way takk dara fekk leen fa. Amuñu kër gu ñu làqatu, dañuy daw rek nekk ci àll bi. Am ñoo xam dañuy daw ba xëx daanu, am ñoo xam lacrymogène dañ leen di jàpp, ñoom ay tawat dañuy daanu. Foofu moom foog ñu trouver solution boo xamante ni bii ak beneen méthode, un bon communicateur dem di wax ak étudiants yi, ay responsable, mais pas ñu leen di gàttandoog ay lacrymogène. Bu ñu ko moytuwul, mbetteel na leen fa musa dal, parce que gis nañu ne intervention yi ñu fa def yépp day bari ay étudiants yi nekk ay victimes, parce que amuñu ay kër ak ay mbedd ak ay oto yi ñuy laqatu. Nekkagul ab dëkk, ay infrastructure rek moo fa nekk. Donc vraiment gouvernement bi na xool ci côté boobu nu mu gën a mën a barele jéego yi ba étudiants yi ñi ëpp nag ay doxandim sax nag lañu ci seeni ay université, vraiment souffrance bi wàññeeku. Mais fi may jeexale mooy collectivité territoriales yi aussi, communes yi dafa am rôle bu leen war ci ñu jàppale ko seeni ay étudiants yi nekk ci gox-goxaat yi. Ci ngay gisee maire yi am vision ak ambition ak considération ci seeni ay étudiants. Am na maire yoo xam ne bu seeni étudiants amee fête, Korité, Tabaski, 31 décembre, 24 décembre yëpp, dañu leen di luyeel ay bus aller retour, di leen fayal fa ñu nekk ci dëkk boobu. Mais am na commune yoo xam ne yëguñu ni sax ni am nañu ay étudiants yi nekk ci ay université. C'est grave. Loolu itam askan yi nañu yeewu xam ni lépp mënta nekk ci kaw ndodd état bi, mais am na loo xam ne seen gouvernant local yi ñoo amul compétence, amuñu vision, amuñu njàmbaarte, faalewuñu seen population.
Mu ngoog, Mansour, askan wi fi mu ne ñu ngi dund ba tey njëgu dund bu cher bi. Li ni mel nag am na leneen lu ci dolleeku, mu di bouteille gaz bi nga xamante ne jafe na fi mu ne ñu mën ci teg bët, rawatina gaz bu 9 kilos ak bu 12 kilos bi. Bouteille yooyu le ci gox-goxaan yenn yu nekk ci Ndakaaru ak banlieue wam kenn mënu ko faa teg gët. Li ni mel nag askan wi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ñoom xamatuñu sax ci kan lañu war a wékku. Noonu cekk Alassane Baldé.
Bonbon bu gaz bu 12 kilo bi nag, gis ko jafe na lool ci marché bi jamono ji, ci gox goxaat yu fasantikoo te wuute fi ci diwaanu Ndakaaru, lu ci mel ni Grand Yoff, Parcelles Assainies, Grand Médine wala sax Guédiawaye. Gis ko jafe na lool ci ñi nga xamante ni mooy aji jëfandikoo yi, doon lu ñu naqarlu lool.
Ñi ngi wër gaz, ñi ngi koy wër, ndax ñi ngi koy wër te ak weeru koor gi tamit bëgg di toggee kër ñu wër wëri gaz day metti. Gaz bi nag gëm naa ni mi ngi fi, parce que bu fekk woo nekk fi du yokk prix, ndax chaque fois si ñu mbedd ma mag mi charrette bi dañuy ñëw, oto bi day indi prix abordable yi ñu ko doon jaay lañ koy jaayee. Man gëm naa ni kon dañoo denc gaz yi, mais ñun jigéen ñi dañ ñoo war a jàppale, dañoo sonn.
Lu ni mel ñoo dolleeku ci jafe-jafe bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko jëm ci dund bu seer bi.
Nañ xool ñiy jaay denrée alimentaire, nañ xoolaat seen bopp bu baax. Ay sénégalais comme ñun lañu. Bu ñu jëlee affaire yi, bu ñu ne yokk subitement ñu yokk, bu ñu ne wàññi te duñu mus a wàññi.
Métti na, métti na lool sax. Diwlin seer na lool sax, suukar loo ci doon. Waaw, diwlin seer na lool, diwlin suukar loo ci doon. Waaw, jeeg moom, jigéen ñi moom dee nañu moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, nañ ñu dimbale rek nag te Yàlla tax.
Laata nag yëf yi di dellusiwaat ci anam yi mu waree, ñi nga xam ne ni mooy ménagère nag ñi ngi def seen kéem kattan ngir rek mën a génn ci bile jafe-jafe, rawatina ci weeru koor gi ñu ne.
Directeur bu commerce intérieur moom àdduna ci. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, gaz manqué wul, jafe-jafe moom moo am ndax concurrent yi kenn du bëgg a jël gazu sa morom. Loolee nag moom moo am njeexital ci distribution yi ci détaillant yi. Mu rax ci dolli moom Oumar Diallo ne ay waxtaan tàmbali nañu ko te fii ak ayu bés yi ñu jëm yëf yi dina delluwaat comme na mu meloon. Ñu ondi ceeg moom.
Yi nekk ci biir bouteille bi manqué wul, maanaam am nañ ci lu doy. Problème bi mooy bouteille yi nga xam ne ni moom la nit ñi di jënd di ko jëfandikoo moo am problème diggante ñoom seen biir, maanaam concurrent yi, ñii dañu am bouteille bu bleu, ñi lay am bouteille bu rouge, ñii am bouteille bu verte, et cetera. Bu kii jëlee bouteille yi moromam, kële jël bouteille yi moromam moom aussi, dañu war a toog ñoom ñaar, ku ci nekk nga delloo sa morom say bouteille. Dafa am ñoo xam ne ni dañuy récupérer bouteille yi jàmbur lu bari pour delloo ko, mu doon difficulté ci seen biir. Loolu mu indi blocage seen biir. Kii ne léegi kon dootuma la delloo, kële tamit ne man dootuma la delloo, ce qui fait que ku nekk yaa ngi téye sa bouteille yi morom. Bu fekkee nag ku nekk dafa di téye sa bouteille yi morom, ñoom du ñu am fu ñuy solee seen gaz bi di ko jox client yi. Loolu moo indi situation bi ci biir marché bi. Ñu nekk nag di leen obligé ñu respecter protocole d'accord boobu. Commencé nañ ko, normalement fii quelques semaines distribution bi dina dellu si waat à la norme.
Mu ngoog Mansour, dégg nga explication yu directeur du commerce joxe tey, ban jàngat ko ci am?
Xam nga moom lay wax, dama koy faral di répété waat. Directeur du commerce intérieur, monsieur Diallo, bi ma xamoon mu nekk service, jiite service commerce, service régional du commerce. Nit ku baax la, nit ku yaru vraiment. Damay seet nu mu gën a woyefee ci bu may sax bu may contredire ay kàddoom, damay seet ni mu gën a woyofe ndax dama ko jox cër, ndax moom dafa baax. Mais gis nga lii réalité, monsieur Diallo xam nañu ko, tubaab yi la. Man def naa ci enquête, dem naa lobbu Maam Jaara, am na yeneen usines yi defar gaz yoo xam dem naa fa defal mat 3 waxtu di def enquête, xam fi ñuy solee gaz bi, sécurité bi ci nekk, fu ñuy defaree bouteilles yi, la mu wutale gaz yi, la mu wutale bouteilles yi ak yépp. Xam nga la mooy réalité, bouteilles yooyu jaxasoo, tubaab yi la, ñoom Total ak ñoom ñeneen ñi ci bokk si. Gis nga boo demee lobbu Maam Jaara ak boo demee Touba Gaz, Sénégal yi nga xam ñooy defar gaz, boo indee, bu seen oto yi indee bouteille, mu nekk bouteille boo xam du seen bos, dañu koy ber. Bu ma tey une dizaine wala vingtaine, ñu jël seen téléphone woote ci société booba ni leen am ngeen fi tant de bouteilles, bu leen neexee ñu indil leen, wax leen yéen ñun tam ñaata bouteille lañu fa am, ñu échanger ko. Du loo xam du tardé, du taxaw. C'est-à-dire boo demee da ngay fekk ñu ber nii yu Total gaz, ber nii yeneen gaz, nangam gaz, nangam gaz. Dañuy woote xamal leen am ngeen tant de bouteilles fii, mais ñoom ñooy def semblant pour concurrence malsaine boo xam moom la ñuy def. Képp bouteille yooyu duñu leen informer te duñu yable pour jëli seen ay bouteilles. Léegi nag ku mel ni lobbu Maam Jaara wala waa Sénégal yi, duñu mën a tëb tëb yëpp ci oto pour yóbbu ko ci direction ba, parce que duñu xam ba xam bu ñu demee lu ñu fay fekk ñoom ci seen ay bouteilles. Est-ce que daañu fa fekk seen ay bouteilles? Bu fekkee ñoom amuñu fa bouteille, ñoom tubaab yi am bouteille fii nii ñoo ko war a jël si. Comprendre nga? Parce que ñoom fekk ñu fa lu ñuy jëlaale. Genre jeu yu mel noonu te loolu mënut a impacter marché bi. Non, foog mu leer. Nombre de bouteilles yi ñuy jaawale di ko indi mënut a impacter marché bi. Parce que bu fekkee camion bi dafay jël 1000 bouteilles di ko yeb, ñu am ñaar ñoo xam ne expérimenté wu ñu nekk ci oto bi comme Khady Colonel wala man, ñu jël ñu bees ñooy yebaale ci gaz yi xaw a niroo ay couleur, yebaale leen parce que amaguñu expérience. Loolu moo sabab yenn saa yi ay benn benn wala ñaari bouteilles yi ciy jaxasoo.
Gaz bi bu manqué, nañu wax laneen du loolu, parce que loolu nombre bi maa leen wax may kay taskatu xibaar yi. Ngeen dem ci lobbu Maam Jaara wala ngeen dem Touba Gaz yi ngeen am accès, ngeen def investigation, ñu leen nombre bouteille yi ñu jaxase ci seen dépôt yi mënut a impacter marché bi, nañu wax laneen.
Bu dee loolu la, Ndeye Dimet, ndax du ñàkkub organisation finalement?
Mais évidemment ñàkkub organisation la, te man dama jàpp rek ne am na lu ñuy préparer. Mansour junj na ko léegi, spéculation toujours boo ko déggee rek am na leneen lu ñuy waaj, parce que temps yële passé dañu waxoon ne carburant dafa commencé woon manqué ci yenn station yi. Après ñun ci la ñu vérifié ci ku ci mel ni Cheikh Diop, moo xamal nañu loolu, ñun ñoo ko yëgal, yëgu ko woon. Donc tey bu ñu jékkee jékkewaat tamit wax lu jëm ci wàllu gaz bi itam, nañu topp mbir mi. Moom nee na situation bi dina rétablir, dina dellu si à la normale fii ak une semaine. Nañu xaar ba xam effectivement noonu lay mujjee. Mais en tout cas rek gis naa ni moom monsieur Diallo ci position bu délicate la nekk, parce que léeg-léeg xam nga boo waree bu situation amee ñu wax loola, des fois il faut nga wax loo xamante ne aussi tamit day dalal xelu askan wi. Parce que boo fàttalikoo ci mbirum suukar mi itam, ba mu commencé woon manqué ci manqué bu njëkk ba ñu ko interpellé itam dafa wax.